Li ci gën a fës, Ousmane Sonko ak ki avocat am de taral xeex bi ci wàllum yoon ci biir réew mi ak ca bitim réew. Cour de justice bu CEDEAO nar a joxe dogalam ci recours ba fa Sonko yóbbu woon altine bi di ñëw, 6 fan ci weeru novembre. Mu fekk jamono jooju nag avocat Ousmane Sonko jébbal tey itam tribunal Ziguinchor seen tontu jëm ci recours bi état bi def si mbirum dugalaat njiitu Pastef ci liste électorale, di maanaam kayitu wote yi. Mbirum waa ji jiñ borom ñaari tur yi la ba sulli néewum taal ko ca Kaolack. Am na ay nit ñi si jàpp ak ñeneen ñi ñuy waaj a jàpp ci mbir mi. Enquête bi mi ngi wéy jamono ji. Léegi leer na askanu Sénégal mi ngi toll ci lépp 18 millions, di 18 millions yu tegal. Seetlu bi moo di ne góor ñi ñoo ëpp léegi jigéen ñi ci réew mi, di xayma yu ANSD joxe sànq. Ay rëq-rëq yu bëri fës ci tournée économique bi premier ministre di amal ca diwaanu Thiès. Ñi mu àndal daanaka dañuy tëñëx tëñëxi rek, xamuñu fu ñuy jëm ak lu ñu fay war a def. Moom Amadou Ba sax tey jii mi nga ca diwaanu Mbour. Daañu teg xibaaru bitim réew, xibaaru tàggat yaram ni ci yéenekaay yi. Laataa ñuy jeexal gis-gis tey ñuy waxtaane wàllum épargne ci Sénégal. Tey nag di bés bi ñu jagleel épargne, di denc ci àdduna bi. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne su leen ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Aliou Ba moo nekk ci machine bi. Mbokk ñi leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar yu digg bëccëg yi dañ koy door ak wàllum yoon nag. Tey jii nag le tatu bi di cour de justice bu CEDEAO doon nag càmbar recours yi nga xam te ne njiit Pastef Ousmane Sonko def na ko. Benn bi jëm ci mbiram ci nag mbirum liñ ko génnee ci liste électorale yi bañ ko jox fiche de parrainage. Beneen bi ñeel nag mbirum tasu partem di Pastef. Ne nag lañ ko doon layoo fële ci Abuja, nga xam te ne fa la makkaan cour de justice bu CEDEAO nekk. Dañ ci mujjantal ga nag cour de justice bu CEDEAO xam na ne altine 6 fan ci weeru novembre ci lay joxe dogalam. Waaye nag mbir yi di nag layoo yi tàngoon na lool foofule. Dañuy déglu kenn ci avocat Ousmane Sonko, maître Juan Branco, ay kàddoom Georges Déthié Diop moo ñu ko tekkil.
Je tiens à dire très simplement deux choses.
Faw ma leeral ñaari mbir. Bu njëkk ba moo di constitution élection domicile wa nga xamante ne mën nañ koo jàppee lu jaar yoon la, ndax bu fekkee ne mbir mu ñuy saytu tey dafa lëkkaloog mbirum diffamation bu Mame Mbaye Niang ma nga xamante ne àddu nañ ci. Kon nag constitution élection de domicile bi nga xamante ne tudd nañ ko, samay confrères tudd ko, li jaar yoon la ci saisine bi nga xamante ne eggee nañ ko CEDEAO. Mën nañ ko considérer ndax ñu ngi koy traité te dañ ko war a intégré ci mbir moomu. Damay fàttali itam ni ci circonstances yi gis nañ ay agents judiciaires de l'État ñuy plaider te solo ñu sax robe. Gis nañ sànq ki nekkul avocat di plaider. Kon sama gis-gis mooy duñu ko nangu te lu ñaaw la li nga xamante ne jaarut yoon ñuy exclure ay avocats ya nga xamante ne am nañ mandat ngir intervenir. Kenn waruñoo wax nag ay motif wàllum procédure yi nga xamante ne dañ ko sos, dañ ko inventé sànq. Gëm naa ne daañu dellu si waat ci mbirum panne électricité ak ñàkkub générateur wa nga xamante ne jamono ji moom la état bu Sénégal di mbubboo.
Habiter l'État du Sénégal aujourd'hui.
Mu nekkoon Juan Branco di aw kenn ci avocat yi lay loolu Ousmane Sonko. Georges Déthié Diop doon tekki ay kàddoom. Ñoom nag kon cour de justice bu CEDEAO 6 fan ci weeru novembre lay joxe dogalam ci mbir moom. Mbirum Ousmane Sonko ba léegi ak wàllu yoon naka tey jii nag ci suba ñi nga xam te ne ñooy avocat am ca Ziguinchor daal dinañ fay yóbbu kayit goo xam te ne ñu ngi koy tuddee ci tubaab mémoire en défense, di nag tontu la ci recours bi état bi def gannaaw dogal bi tribunal bi Ziguinchor joxe woon ci ne dañu war a dugalaat Ousmane Sonko ci liste électorale yi. Nguur gi nag def recours. Léegi nag cour suprême moo des pour daal di mën a àtte mbir mi. Ñi nga xam te ne ñooy avocat Ousmane Sonko yi am yaakaar ne yoon dina la leen joxaat dëgg ci mbir moomu. Dañuy déglu kenn ci avocat yi ko yóbbu ñu noon recours bi tey ji, di maître Djibi Diagne.
Décision bi nga xam ne moom la juge bu Ziguinchor jëloon pour ñu delloo Ousmane ci liste électorale yi, décision boobu état du Sénégal dafa wax ni d'accord ci. Donc def na ci benn recours. Recours boobu ñoom ñëw nañu déposer ko. Biñ ko déposé, ñun am nañu délai de 8 jours pour ñu répondre. Donc ci la ñu répondre ba tey lañ déposé suñuy réponse. Réponse yooyu mooy mémoire en défense. Donc à partir de ce moment léegi greffier en chef bi day jël dossier bi yóbbu ko Dakar. Su ko defee donc la cour de cassation mën a décider définitivement.
Léegi cour de cassation ban app lañ ko jox ngir mu daal di saytu mbir?
Mbir mi.
Oui, cour de cassation amul délai yi nga xam ne moom la ko loi tënk pour mu mën a statuer. Mais boo liiree code bi, da ngay gis ni normalement, à partir du moment où dossier bi pare na, normalement ci jour yi ci gën a jege, normalement il faut mu am audience. Donc mën nañu yaakaar ni fii ak quelques jours mën a am audience bi ñu tenir ci loolu. Xam nga, dossier bi moom préparé nañ ko bu baax. Argument yi ñu amoon, pratiquement am na yu yeneen argument yu ko gën a dëgëral. Et am nañu espoir bu baax ndax état du Sénégal indiwu fi lu bees. Je pense bien que cour de cassation dinañ joxaat dëgg.
Moo nekkoon kàddu yi maître Djibi Diagne, di kenn ci avocat yu Ousmane Sonko, tey ji gannaaw seen mémoire en défense bi ñu déposé ci tribunalu Ziguinchor. Wax ci meneen mbir boo xam te ne mi ngi ci loxoy yoon, di mbirum waa ji ñu njaxt ne borom ñaari tur yi la, daal di sulli néewam ca sëkk yu Léona Niassène, daal di koy taal. Procureur santaane ci ak enquête ba. Enquête boobu mi ngi wéy. Am na nit ñu bëri ñoo xam te ne tegal na leen ci loxo jamono ji, ak ñeneen ñi ñuy wër, ñoom tamit ñi teg leen loxo. Am na sax benn ndaje boo xam te ne ndaje waxtaan la war na am tey ji foofu la ci quartier Darou Salam ca Ndangaan. Leeraleeg Ana Rocha.
Mbir mi mu ngi tàmbalee benn semaine ci ginnaaw, altine 23 ci weeru octobre, gannaaw bi ndaw bi ñu njortu ne góor jigéen la ñàkk bakkanam. Boobu ak léegi nag ay coow kase ba fu ñu toll nii ñeenti nit lañu teg loxo gannaaw bi ñu sulee néewam ca cimetière bu Léona Niassène. Waaye nag ci ay xibaar yi ñu taataan, am na yeneen i nit yoo xam ne xàmmee nañ leen, police fas yéene leen teg loxo ci waxtu yu ñu dëgmal. Enquête bi nga xam ne nag dimanche la tàmbale, dinañ ko woyal, ndax tamit laata guddi samedi boobu am na leneen lu xewoon ci bisu àjjuma ci guddi foofee ca këram, ndax ci njëlbeen fa lañ ko bëggoon suul, ay ndaw daal di jóg yàqate këram, taal ay matelas, yàq itam leneen ci ay mobilier yu ci mel ni ay chaise ci biir kër gi. Bu ñu sukkandikoo ci chef de quartier bu Daaru Salaam Ndangaan, am na benn réunion de crise boo xam ne woote nañ ko tey ji ci suba ca gox ba, ndax ay ndaw yu bari yu bokk ci gox bi ñun leen di teg loxo jamono yi. Ci lu soxal nag wérgu yaramu waajuram bu jigéen nga xam ne dañoo ne woon dafa ñàkk bakkanam gannaaw coow li, nee nañu dara dalu ko.
Ana Rocha, 1h tegal 7 minute ca sanc Daaru Salaam ak cekkeen nekk ci Pout.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Wéy ci xibaar yi, wax ci leneen, di tukkib nemmeeku, tournée économique bi nga xamante ni premier ministre Amadou Ba mi ngi koy amal ca région bu Thiès jamono ji nag. Tey sax ña ngi koy xaar foofa ca diwaanu Mbour, waaye nag li ñu nemmeeku moo di ne désorganisation totale, maanaam ñàkk organisation gu fës lañ ci nemmeeku. Ñi ànd ci délégation bi sax xamuñu fu ñuy jëm, du ñuy xam tamit ban waxtu la ñuy dem, mu jaxasoo lool. Loolu nag ay taskati xibaar yi ci ànd di koy dëggal, firndeel mbir mi. Mohamed Ali mu baax.
Problème yi ñu am dafa tàmbali ay.
Ci njëlbeen am na ay retard yoo xamante ni jot nañ ko noté ci rendez-vous yoo xamante ni premier ministre def ko joxe woon. Militant yi nag dañ doon xaar gis kii di Amadou Ba, waaye ci étape yu bëri gis ñu ko. Buñ sukkandikoo ci journaliste bi di Mbaye Sarr Diakhaté nekk fële ci Soleil, loolu improvisation la tudd, daanaka ñàkk a maîtriser sa agenda.
Kër gi mu waroon njëkk, kër diine gi mu waroon njëkk a visiter, ña nga toog di xaar. Ñi def forum bi aussi ña nga toog di xaar. Bi mu ñëwee, ñu ne waaw, dafay ñëw gouvernance, après dem fële. Comme ñun dañu bon, ñun am na ñoo xam ne benn la ñu nekk fii, duñu amuñu ñaar, donc amuñu équipe. Da ngay obligé yaay def lépp. Da ngay xool ne fii nga jiitu fa, ñu dem jiitu kër njegéen njegéen, ñu ne non, après day ñëw gouvernance, ñu ñëwaat gouvernance après. Noonu daal lañ ko dundee. Ci ëllëg si it noonu la xaw a mel, parce que dañ ne ci suba gi day xëy dem Dakar, ba ngoon gi mu ñëw commencé programme bi. Finalement bi ñu yeewoo lañ gis ne programme bi changé waat nañ ko. Donc li ñu mën a jàpp ci loolu mooy moom ñi koy jàppale, xam ne xëy na du moom moo tax sax ñuy wax, mais ñi koy jàppale war nañu mën a gën a dëgëral taxawaay ci programmation agenda. Bu ñu amee benn agenda, war nañu ko teg ci ay approximation ba nga xam ne duñ mën a maîtriser dara.
Ñàkk a maîtriser sa agenda, am ay couac yu bëri ci yoon wi. Premier ministre nekk itam candidat Benno Bokk Yaakaar ci présidentielle bi, loolu baaxul dara ci image am, buñ sukkandikoo ci Mbaye Sarr Diakhaté.
Parce que kilifa la te boole ci day dem candidat, day dem élection. Man impression ba njëkk a am mooy xëy na nag lii mën nañ ko wax it lu baax la, parce que essai la bu mën a corriger en attendant les choses plus sérieuses, parce que lii tournée économique la woon, même si am na politique boo xam ne kenn mënu ko cee dindi, parce que fii sax am na meeting, mais am na benn meeting boo xam ne meeting politique la.
Benn explication nag staff premier ministre bi joxewu ko. Journaliste ñi doon couvrir événement bi sonn lool ci yëf yi. Samba Ba bokk ci rajo communautaire bi di Corkat FM.
Su fekkente ne nag côté journaliste yi, ñooñ coono kese lañ ci am. Da ngay yendu daw journée bi yëpp, ngay yendu daw Te doo añ, doo reer, doo def dara. Xam nga loolu métti na.
Équipe journaliste yi doon couvrir yëf yi obligé kon adapté wu ak aléa yooyu le ci tournée économique bi ñi bëri jàpp ni tournée politique la.
Mohamed Ali mu baax moom premier ministre Amadou Ba tey ji nag ñi koy xaar ca diwaanu Mbour. Foofu nag tawat yu bëri mi ngi koy xaar, rawatina nag ñi nga xam te ne ñooy ferrailleurs yi. Ñoom dañ gis ne seen liggéey doxatul te leen waralu ko lu nun li leen ay ñiy jël ferraille bi di koy yóbbu bitim réew. Kin ci tuumaal nag mooy ministre du commerce Abdou Karim Fofana. Ndeye Mati Dieng.
Boobu ba léegi ñoo ngi koy topp pour ferrailleur Sénégal yëpp ngir bëgg gisante ak moom.
Ñi leen nga xamante ne ñooy liggéey ci wàllu ferraille ne sàkku nañu ay yooni yoon ngir gisanteeg élimaanu jëwriñ ji la di Amadou Ba, waaye ba file antuwul. Bu ñu sukkandikoo ci Galaye Thiam mi nga xamante ne moo jiite kuréel gi leen ëmb, mu ne li ñu ko bëgg a laaj mooy fan la toll ci enquête bi nga xamante ne njiitu réew mi digle woon na ko ci wàllu ferraille.
Dañoo demoon palais, Macky Sall ne ko na nga def enquête ci ferraille boobu, ba léegi enquête bi amul. Ak tamit compte d'appui bi nga xam ne fekk xaalis ci ferraille tëdd nelaw, kenn mënu sa jot, mu defal ñu si enquête.
Tukki nemmeeku bi la nga xamante ne Amadou Ba ñëw na ko file ci Mbuur nag, ñu ne porox ndollu la ngir ñu gise ak moom, wax ko seeni jafe-jafe yi nga xamante ne dafa bëri.
Tëj nañ ferraille bi, boo demee si buntu usine ferraille yaa ngi na fa xas, boo demee si industrie ñu nga bëgg tëj aluminium. Ferraille fi mu doon nii ku jaay doo fayeeku, ndax am na décret boo xam ne ministre du commerce bi nga koy bëgg a jël pour ñu tëj export aluminium yi, te loolu arrangé wuñu ñun ferraille yi. Ñoo ngi koy ñaan bu ñëwee na recevoir ferrailleur mu wax suñu jafe, ndax ba amuñu place bu ñu liggéey, ko feebar doo faju, ferrailleur kenn joxu ko cër. Abdou Karim Fofana dafa bëgg a ñëw forcé ñu, bëgg ñoo jaay doole, bëgg a jël industrie yi, bëgg a jël étranger teg ko ci kaw doomu Sénégal yi. Na woo ferrailleurs yi, ay doomu réew mi lañ, mat nañ 150 000 ferrailleurs Sénégal, te ñooñu noonu bu leen bëggee banaliser si ay quelques ay ndax ay industrie bëgg rey say doomu réew, loolu ñun ànduñu si.
Elimaanu jëwriñ di Amadou Ba nekk ci Mbuur tey ak suba, mu di 2 fan yoo xamante ne nam naa saafonteeg askan wi. Kuréel gi li nga xamante ne moo ëmb ñiy liggéey ci wàllu ferraille te nekkee ci Mbuur ne bëgg nañu bokk ci ñi Amadou Ba di dalal ngir ñu am saafara ci seen jafe-jafe yi li nga xamante ne dafa bëri. Ndeye Mati Dieng, Mbour, rajo Futurs Médias.
Ndeye Mati Dieng. Ñeneen ñoo xam te ne ñoom gise nañu ak Amadou Ba ba noppi daal di ko yegge seen tawat mooy artisan ya nekk ca Ngaye Mexe, nga xam te ne ràññee nañ ko lool ci wàllum dàll ak sac. Démb lañ dajee ak premier ministre. Ñoom nag li ñu bëgg mooy ñu gën a leen a dooleel, jàppale leen, ndaxte seen liggéey am na solo, waaye nag gis ñu ci seen bopp, nguur gi jàppalewu leen. Premier ministre digg ne dinañ leen jàppale anam yi nga xam te ne moom la waree. Cheikh Anta Diop.
Ngaye Mékhé moom mooy capitalu artisanat. Loolee la Maguette Wade di maire dëkk bi di revendiquer saa su nekk. Nee na de secteur bu am solo la, ndaxte ay milliards lay dugal ci keesu gouvernement bi.
Ngaye, 1200 unités artisanales moo fi nekk. Dernière statistique de l'ANSD, mois d'octobre 2023, ça génère 12 milliards de francs CFA. Macky Sall, gàcce ngalaama. Léegi nag liggéey na, waaye am na yoo xam ni war nañ koo taf tafal jekkalaat pour xale yi, xale yi.
Maire ab Ngaye dolli si ne jamono yi artisan yi war nañ leen taxawu, utal leen ay banques yoo xamante ne dinañ leen mën a financer.
Monsieur le premier ministre, déglu nañ la Thiès, wax nga lu rëy. Sénégal amul banque bu mën a joxe garantie de premier ordre. Pour ñu mën koo def, fokk ñu regrouper les finances et avoir une grande banque qui va permettre de faire les garanties de premier ordre sur le marché international.
Premier ministre Amadou Ba déglu leen ne kontaan na lool. Lii mu gis Ngaye de ëlëm na ko, lu rafet la fi gis, liggéey bu am solo, waaye dina def kéemtalaay kàttanam jàppale leen.
Artisanat nag dafa am place bu rëy ci Sénégal, am place bu rëy fii ci Ngaye. Wax nga ko léegi, am ngeen 1200 unités artisanales. Ma ne monsieur le maire, li ma fi gis fii ni mu taaroo, laaj na ñu yokk promotion bi, laaj na ñu ànd ceeg yéen ba nga xam ni li ma maire bi ñaan nangu naa ko, mooy dinaa leen recevoir, ñu xool exactement la nga xam ni soxla ngeen ko. Xam nañ ci nag lu bari.
Kii di Assane Kassé mi nga xamante ne moom mooy président regroupement des artisans de Mekhe nee na jamono yi nag ay bor la ñu am ci banque yi, loolee tax secteur bu artisanat am ay jafe-jafe. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop. Dañuy des foofa ca diwaanu Thiès ak jàngalekat ya nekk ca INEFJA, di daara di ñuy tàggate ak di jàngal xale yi nga xam te ne dañoo silmaxa. Yooyu la jàngalekat tey ji toggaanu ñaxtu la ñu xëyee. Li ñuy sàkk mooy ñu jël leen ci fonction publique, waaye itam ñu yokk seeni payoor. Matar Thiaw, kenn ci yooyu lay jàngalekat nekk ca INEFJA, ñu déglu ko ci micro Cheikh Anta Diop.
Personnel INEFJA ba xamante ne ay formateurs ñoo fi nekk, ay cuisiniers, ay chauffeurs, ay surveillante ak technicien de surveillance ñu yore wàllu nettoyage ak gardien yi, ñoo génn pour yëgal sa yëglu seen bopp. Lu tax ñu yëglu mooy état def na lu bëri fii ci école bi, maanaam soo xoolee ci wàllu njàng mi ak fonctionnaire yi def na leen lu bëree bëri, mais dafa am ñoo xam ne dañ leen a fàtte, muy ñii ñu lim. Léegi nag ñooñu nag, lu tax ñu fàtte leen, c'est parce que seen statut bu ñu doon la maanaam.
Parce que ñu ngi leen di fay ci budget école. Budget école boobu ñu leen di fay jëlu en préoccupation seen augmentation de salaire. Budget boobu ñu leen di fay ci budget école bu ñu leen di fay moo tax tey ji mënuñu am benn prêt boo xamante ne am na solo ci banque yi. Léegi nag ñu wax ne nañu génn yëgal premier ministre mu nekk ci dëkk bi, yëgal président de la République ak yeneen autorités yi ne kat ci biir INEFJA am na ay agent yoo xamante ne nekk nañ fa te dañoo sonn, te ñooñu jëluñu leen en compte, te dañ leen war a yokkal seen salaire. Yokk salaire bi mën na nekk ci lu gaaw, parce que defal nañ ko ñoo xamante ne ñu ngi ay facilitateurs lañ ci alphabétisation, defal nañ ko ñeneen ñoo xam ne ay vigile lañu ci yeneen secteurs yi, defal nañ ko chauffeur yi nekk ci fonction bi, defal nañ ko ñu bëree bëree bëri. Suñu lim tey ji duñ ci jum. Kon tey ji ñun ak ñooñu ñoo bokk àtte, ñoo bokk lu ñuy liggéey, te ñii nekk fii ci école bi ay jàmbaar lañu. Lépp luy dox ci école bi ñoo ko doxal. Tey cuisinier bi su toggulee, élèves yi grève, chauffeur yi suñu yóbbulee élèves yi jàngi, élèves yi grève, ci école bi su setulee, ku ñëw tamit ñooñu lay wax. Su sa gardien bi nekkulee, sécurité bi pose problème. C'est valable pour les éléments de la formation professionnelle. Kon tey ji daal ñu ngi ñaan état bi, commencé ko ci président de la République, mu dégg suñu message, xam na ne reconnaître ne def na ci école, mais am na foo xam ne des na, am na foo xam ne xaw na sooxe, muy personnel, les travailleurs en service.
Seen lim ñaata ngeen?
21 la, 21.
21, 21, di kàddu yu Matar Thiaw. Moom nag moo doon wax ci turu jàngalekat ya nekk ca INEFJA d'école Silmaxa ba nekk ca Thiès. 1h tegal 15 ci Rëbës, Ñaay Cokkeer ak Sandaga.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Jafe-jafe biir Ndakaaru ci wàllum courant bi biig ba léegi, rawatina nag bi digg Ndakaaru, Plateau ak tamit ca port. Waa Senelec ni ko waral mooy nag jafe-jafe boo xam te ne dañ ko am ca poste bu Bel-Air, waaye ñi ngi ci liggéey bi, balaa yàgg courant bi dina dellusiwaat. Dañ ciy déglu Abdel Kader Kane, directeur réseau principal bu Senelec.
Problème yi ñu am dafa tàmbali ay waxtu 1h du matin ci guddi, diggante ci guddi. Donc dañu amoon ay jafe-jafe fii ci poste courant bu Bel Air bi nekk port. Donc équipe yi ñu ngi fii depuis 1h du matin pour jéem a remettre courant bi ci centre ville Dakar. Problème bi, dañu am ay quelques jafe-jafe fii rek ci poste courant bi. Donc équipe yaa ngi fii pour defar ko pour mun a réalimenter client bi nekk côté centre ville ak Petersen ak côté Petersen yooyu pour réalimenter client yi, incha Allah.
Mais dans la journée dina ñëwaat.
Waa, fii bu ngoon daal, incha Allah, 18 heures yaakaar naa dina ñëw. Ñu ngi jéggalu nag ci jafe-jafe yi ci client yi. Xam nañ ne que heure bi xaw na metti tuuti, mais bon, ñu ngi jéggalu parce que problème bi xalaatuñu ko woon nag nii. Malheureusement dafa ñëw nii, mais ñu ngi ci góorgóorlu pour courant bi teel a ñëwaat, incha Allah.
Mu nekkoon Abdel Kader Kane, directeur réseau principal ca Senelec, ci coupure courant boobu nga xamante ne am na biig ba léegi. Wax ci wàllum wér-gu-yaram ak Octobre rose, di weer wi nu jagleel xeex cancer ak ñax ci doomu aadama yi. Ci loolu sax tey jii ñi nga xamante ne ñoo ko yor ña nga woon ci Assemblée nationale fa ñuy voté loi yi. Loolu nag ngir sóob leen ci xeex bi, waaye tamit nu ñuy jàppale jigéen ñi su ko defee ñu mën a xeex cancer. Nafissatou Sylla.
Assemblée nationale, ñëpp taxaw ngir xeex lii di jàngoroy cancer. Ba tax na jigéen boo ci gis, muy parlementaire am déet, ku ci nekk yaa ngi takk nëbu rose ci sa yére. Initiative bi nag mi ngi jóge ci président Assemblée nationale, ànd ceek commission santé ngir waxtaanee dépistage précoce bu cancer du sein. Mame Gueye Diop di présidente commission bi lee.
Liñ ci jublu rek mooy sensibiliser davantage les femmes. Nit loo ko sensibiliser rek, lu mu ci xamoon tuuti rek dina gën a góorgóorlu, et que acte bu mu ci doon def day gën a góorgóorlu yokk ko. Loolu moom moo waral tey ñu organiser journée bi nga xam ne dafay coïncider aussi ak venue ministre de la Santé qui doit passer en commission.
Xalaat bi ni mel nag ñu ngi koy doog a amal ci 14e législature bi. Député yi nag ku ci nekk daal di dugal loxoom ci poosam ngir daal di taxawu waa LISCA, waaye seen objectif bu njëkk mooy fexe ba ministère de la Santé, gouvernement bu Sénégal gën koo taxawu.
Mooy que ni ñu wax ak le ministre des Finances, wax ak moom pour que ñu gën a mën a allouer davantage de crédit au ministère de la Santé pour que tous les types de cancer ñu jël leen en yokkal crédit yi nga xam ne moom lay jox ministère de la Santé.
Ligue sénégalaise nag de lutte contre le cancer, doxalin bi doon na lu ko tuuse, ba tax na docteur Fatma Ganoune di présidente LISCA amal ab plaidoyer.
Ñu bàyyi xel ci wérgu yaramu askan bi, bàyyi xel ci naka la ñu kantanal ministère de la Santé pour mu mun a dugal loxoom ci dépistage yi, ci prévention wu cancer yi. Amuñu doole bi nga xam ne war nañu àgg fu ne ci Sénégal, donc rôle ministère bi ñun mënuñu ko jël. Donc assemblée moo war a yokk budget wu Ministère de la Santé.
Bu weesoo lii yëpp nag, LISCA beneen plaidoyer bi ko gën a ñor bokk na ci politique de dépistage contre le cancer bile ñu daal di koy lawal ci Sénégal bi yëpp ba ci dëkk yi gën a rukke.
Nafissatou Sylla. Octobre rose kan tey di fan bu mucc bi, 31 fan ci weeru octobre. Ci loolu sax, kuréel yi nga xam te ne ñi ngi ci xeex bi, ñoom tey la ñu gën a takku ngir daal di delloo gannaaw cancer ci Sénégal, rawatina cancer bi laal jigéen ñi. Mbër mi sax di Eumeu Sène dugal ci loxoom, jaarale ko ci Hamat Social, di association boo xam te ne moom ak benn soxna ñoo ko daal di taxawal, lépp jëm ci jàppale jigéen ñi ñu xeex cancer. Abdou Diouf Diagne.
Ñàkk naa sama yaay, ñàkk naa sama tante ci benn 6 mois. Ñoom ñaar ñëpp cancer du sein lañ amee. Voilà, après cancer bi dem ba di yàq ay organes, dem ba ci poumon yi, voilà.
Seede que Oulimata Ndoye gi di wane ne cancer yi nga xam ne nag dafay jàpp ween mbala butitu njurukaayu jigéen ñi, mu ngi wéy nag di lor njaboot yu bëri. Ngir nag daal di koy gaaral moo tax mbër mi nag di Eumeu Sène ak Xadim yi nga xam ne dafa yor ab hôtel nag ca Lac Rose daal di amal nag bëccëg goo xam ne dañu koo jagleel jigéen ñi ngir ñu xool seen yaram ngir nag mën a artu jàngoro joojulee.
Alors comme octobre rose ñëw na, ñu ne nañ def benn journée jaamu si Yàlla, journée jaamu Yàlla la, parce que li ñuy def, dañuy def ay dons gratuits yoo xam ne dañ koy may femmes yi, ñuy def dépistage col de l'utérus, ñuy def ay mammographie.
Xam nga tey def sa carrière ba mu jeex te tamit amul leen loo xam ne rendre nga ko sa population, dafay xaw am lu des sa carrière. Te moom tamit aussi Yàlla dafa def mu nekk borom xel mu sell.
Ngir nag daal di ci am ndam, faaw nag ñuy waxtaan ak gune yi ci li nga xam nag moom moo soxal wàllu sëy, bu ñu sukkandikoo nag ci sage-femme bile.
Doom ak way juróom wu jigéen waratul am barrière, même doom bu góor ak way juróom wu góor wala way juróom wu jigéen waratul am barrière, ndax feebaru sëy bi ni muy jàpp jigéen ñi noonu lay jàppe góor. Malheureusement nag, bindu jigéen ni mu mel mooy tax jigéen di teel a yëg infection ci moom comparé ak góor gi. Góor bindam ni mu der moo tax mën na denc infection ay weeri weer, ay at, du feeñ ci moom. Buy feeñ rek fekk na sori na.
Ndaje mu ne mel tamit l'association villageoise d'épargne et de crédit daal di amal nag ci Sébikotane. Octobre rose nag mu mel ne ci département de Rufisque daal dinañu koy màggal fépp.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew dañ ci ànd ak Georges Déthié Diop. Georges, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou.
Dañ koy door ak réewum Nigéria. Foofu nag nit ñu bëri ñàkk seen bakkeen gannaaw benn bateau bu fa suux.
17 ñoo lapp, ñu génne leen ci ndox mi. 70 nit ba jamono ji kenn xamul fan lañ nekk. Samedi ba léegi 14 nag la ñu wàllu. Accident baa ngi yamee ci état bu Taraba. Ay kilifa yi nekk ci Agence nigériane de gestion des situations d'urgence ne gaal googe mu ngi yoroon lu toll gën kaa tuuti 100 doomi yaadama. Ay jaaykat ki gone newoon ca biir. Mu ngi këpp nag jamono ji nga xamante ne ña newoon ca biir dañ doon dem ci ab marché ci dëkk bii di Mayo Raneva ci district bu Karim Lamido.
Dem ba Mali, foofu nag soldaar yi bokk ca Nations Unies MINUSMA ñu ngay jógee ca Kidal.
Benn casque bleu nekkatul jamono ji ca camp ba nekk ca Kidal. MINUSMA nag door di jógee foofee dëkk boobee nga xamante ne mu ngi ca nord Mali te nekk ci loxoy rebelle yu Cadre stratégique permanent pour la paix, la sécurité et le développement, ñi nga xamante ne nag dañoo jëlaat ngànnaay yi. Lu ëpp 100 oto yu mag, oto yu militaire ak oto civil, ay casque bleu yu Tchad ak casque bleu yu Guinée escorté leen, ñu jógee Kidal tey ci suba jëmali fi nga xamante ne moo di Gao. Laataa ñu fay egg nag, faw ñu def 4 jëm ba 5 fan ci yoon wi. Ci République démocratique du Congo, Cour constitutionnelle dafa confirmer candidature bu Moïse Katumbi ci élection présidentielle bi fas yéene am 20 fan ci weeru décembre gi ñu dëgmal. Candidature boobee nag dañ ko bëggoon a gantal jaarle ko ci ay requête. Bu njëkk ba nag dañ ko gantal, ñaareel ba ñu ne mën nañ ko saytu waaye taxawut. Contestation yooyu nag jëm ci wàllu ay jiiñ ne moom beneen nationalité la am bu dul nationalité bu République démocratique du Congo, moom Moïse Katumbi. Roi Charles III mu ngi Kenya démb ba léegi ci ab visite d'état, mu di nag bu njëkk moom mu dem ci dëkk yi bokkee ci Commonwealth gannaaw bi mu nekkee roi ba léegi fële ci Angleterre. Moom ak soxnaam nag danañ fa toog ba àjjuma diggante Nairobi di capitale ba ak Mombasa. Visite boobee nag Njiitu réew Kenya di William Ruto moo ko invité jamono ji nga xamante ne waa Kenya ñu ngi waajal seeni 60 at bi ñu amee indépendance ba léegi.
Wax ci guerre diggante Israël ak Hamas, armée bu Israël mi ngi gën di avancé biir bande Gaza.
Ñu ne sax seeni blindé dugg nañ ca bande Gaza ci li nga xamante ne ñu ngi ko jàppee ñetteelu phase opération militaire bi ñu door foofee. Ki yor kaddu ga l'armée bu Israël ne tey ci suba ay troupes Israël ñoom ñu ngi ci yenni diwaan ca nord bu bande bu Gaza. Démb nag ki nga xamante ne moo di premier ministre di Benyamin Netanyahu moom daal nee na benn cessez-le-feu du am, ndax bu amee day mel ni sax ñoom dañoo daanu kanamu ñi nga xamante ne ñoo di Hamas. Ca Tunisie lañ koy jeexalee ak juróomi prisonnier yi nga xamante ne dañoo rëcc, ñu jàppe leen ay prisonniers yu dangereux. Ñoom nag ñu ngi rëccee ca benn prison bi jege capitale ba Tunis. Ministère de l'Intérieur moo ko xamle, siiwal sax seeni photo, woo askan wi ñoom ñu collaborer bu fekkee ne gis nañu ñooñee, ñu wax ko ñi nga xamante ne ñoo di kilifa yi ngir ñu bañ a am foofee lépp lu jëm ci wàllum ay pexem terrorisme.
Jaajëf Georges.
RFM Sport.
Dañuy yegg si léegi ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Malal Junior Diagne. Diagne, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi lay fay, As Ndiogu.
Football lañ koy tàmbalee gannaaw première journée bu Ligue 1 ñuy def xayma.
Xayma gi mooy juróom-ñaari jongante la ñu amal, 12 but la ñu sa dugal. Ñaari but ci mujjee ñu ngi ko dugal démb ci diggante Dakar Sacré-Cœur ak Sonacos. Dakar Sacré-Cœur moo ko def gannaaw ci ba mu nekkoon daaw ci ay xat-xat ngir doon fexe bañ a wàcc. Ren jéem na tàmbali ci nu mu gën a jikkee ngir fexe ndi daal sorendi suufu tableau bi, ndax foofa moom ku fa nekk doo nelaw ak sa ñaari nopp.
Wax léegi lu soxal wàllum lamb ak roi des arènes Modou Lo bi bëgg nag couronne bi bañ a rëcc ko, way nag di nekk roi. Loolu dina leer ci njeexital ay bés bi.
Dimanche lay bëre ak Ama Baldé, waaye ëllëg dafa amal open press. Ñu ngi ko jàppoon terrain ak APS, ñu mujj ko toxal yóbbu ko stade Parcelles Assainies. Lu waral coppite googa, Khadim Gadiaga mooy président Rock Énergie.
Open press bi nga xam ne dañ ko jàppoon, bëggoon ko def ca terrain ACAPES, muy terrain bu mag bu nekk Parcelles Assainies, dañ ko mujjee jël toxal ko indi ko ci stade municipal bi. Li taxoon nag ñu yóbboon ko terrain ACAPES mooy ci biir nawetaan yi amoon, dafa amoon ay yàqu-yàqu yu bari yoo amoon ci stade bi. Waa ñi nga xam ne ñooy saytu stade beeg ñi yor service municipal bi ak le maire Djamil Sané décidé ni dañuy tëj stade bi. Mais nag wax dëgg Yàlla, ñu ngi gërëm ñi nga xam ne ñooy bonne volonté yi ak agents municipaux yi nga xam ne ñoo fa nekkoon ak adjoint au maire yi. Ñoom ñëpp ak ñun ñëpp ñu ñoo ci ànd waxtaan di ci waxtaan di ci dox ay tànku jàmm ba maire bi revenir à de meilleurs sentiments, jox ñu stade municipal. Donc nag ñu ngi xamal ñi dëkk Parcelles ñëpp, ñi nga xam ne ñi ngi safoo Modou Lo, ñi dëkk ci cité environnement yi, ni suba open press Modou Lo bi mi ngi am ci stade municipal des Parcelles Assainies à partir de 15 heures. Ñu leen di woon 15 heures ba jëm 20 heures, ñu leen di woo ñoom ñëpp ñu ñëw jàppaleen seen mbër, booster ko, wan ko ni ñoo ngi ci wetam. Dina am ambiance yu neex yu fa am entre Moussa Yacine ak l'écurie Rock Énergie, incha Allah.
ko sax Ñu wax ci làmb jooju sax ba léegi ak Ama Baldé moom ak Modou Lo. Modou Lo nag am na nu mu mel, am na nu mu toll, am na nu mu waajalee combat bi. Lees mën a jàngat ci ni mu waajee combat bi digganteem ak kii di Ama Baldé dimanche ji. Tontu li ak Abdoulaye Dembélé.
2019, Luc Nicolaï taxawal combat bi. Booba léegi amateur yi ñu ngi koy xaar, mu am ci ay report ñaari yoon ndax ay blessure. Yaakaar naa ni fu ñu toll nii ci combat bi, jàpp nañ ni l'espoir est permis. Fu ñu toll nii, jàpp nañ ni dimanche incha Allah ñaari champion yi dinañ jëflante te amateurs yi dinañ kontaan. Modou Lo musul bëre à l'arène nationale comme son adversaire d'ailleurs Ama Baldé. Depuis le 28 juillet 2019 si la jëlee couronne bi si ay loxo ki mel ni Eumeu Sène, doomu Pikine. Booba léegi bëriwul nag, 4 ans si hors course. Mais loolu yaakaar nañ du xaaw a sonnal Modou Lo, parce que champion la bi nga xamante ni bokk na ñi nga xamante ni dañoo fonk seen i entraînement, dañoo rek am régularité si seen i entraînement. Bu dul loolu, Modou Lo nekkoon na champion bi nga xamante ni champion Parcelle, xale yi Parcelle ñi amoon combat yëpp dañu doon entraîné ndoo ak Modou Lo si wàllum physique, si wàllum contact technique, si wàllum musculation. Donc Modou, yaakaar naa ni le 4, ce dimanche là, du ñëw ñu naan kii dafa perdre ay repères wala lii ak là. En tout cas combat la bi nga xamante dina inaugurer arène nationale pour sa première fois. Arène nationale dafa nekk à quelques mètres kër Ama Baldé. Donc si concession, si cour Ama Baldé lay bëre. Mais Modou Lo loolu jaaxalu ko. Champion bu am expérience la, champion bi gëm boppam la.
Acca as njogu.
Kon lépp dina leer dimanche incha Allah.
Bu soobee Yàlla.
Diggante Modou Lo ak Ama Baldé, xanaa ku jum daanu rek. Gars yi daal ñu moytoo jum, ku jum daanu.
Ku jum daanu de.
Jaajëf jaajëf jaajëf.
Touba Darou Salam Caro Prestige, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant ak Kenkeyri AAD ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Waa ji ñu suli woon ca kaw la taal ko, ña ko defoon coow ngi leen di bëgg a topp. Ki ñu taaloon ak ba ñu koy taal, photo yooyee la Libération xëy indi ci xëtamu njëkk, boole ko kit bind ne bi enquêteurs yi xoolee vidéo yi ñu partagé ci réseaux sociaux yi exploité ko, am na ñu ca xàmme, am na ñeent ci ñoom ñuy jàpp dem. Ki ñu ne moo sooki mbiri nag di instigateur ba, identifié nañu ko, waaye gisee su ko ndax dafa daw. Fa mu xewee di ca Léona Niassène, xalifa ba di Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Khalifa Niass, yéenekaay bi nee nañu def na ab communiqué démb ba di ca ñaawlu li xew. Le Quotidien dañuy wax ne wax nañu ca communiqué ba ne li xew ca Léona Niassène, mu di nit ku faatu ñu suul ko, ay nit dem sulli ko ba pare taal ko, loolee lu ñaaw la. Le Mandat tegal ñu ci ne Léona Niassène teg na ci ne li xew, ku ci tudd kilifa diine ya ca Léona tooñ leen, ndax taqewuñu ci, laalewuñ ci, te dañ koy ñaawlu. Le Témoin nañu loolee xew ca Kaolack, ñi ko ñaawlu bare nañu, te yamu rekk ci réew mi, ne ba ca bitim réew ña ngi ko fay ñaawlu. Li ñaaw te jara ñaawlu dëgg, L'Observateur mi ngi mel ne ku naan ñu mooy jëfi sowaas yi ñuy gis ci réew mi jamono ji. Sulli ab néew taal ko, baa nga gis ci réew mi ku nekk ci jafe-jafe, moromam yéene ko ko ba di ci bég, loolee mu am ci Sénégal. Journal L'Info nañu suñum réew di Sénégal fi mu taxaw jamono ji, bu fa jugul du baax, ndax nit ñi léegi fayal seen bopp ak fajal seen bopp dale na yomb lool. Ousmane Sonko ay mbiram bari na lool ci yéenekaay yi tey. Saisir gi mu saisir cour de justice bu CEDEAO ngir wax ci ay mbiram, Walf Quotidien li mu ci gis mooy Sonko face au mur. Sud Quotidien nañu tey ji ci talaata ji ci la cour de justice bu CEDEAO war a wax ci ay mbiram, mu nar a doon ab audience bu nar a bari ay enjeu. Ñetti requête la fa yónnee ngir di ñaawlu ay droit mi ñu salfaañe ci réew mi, mu toll ci 10 droit ak benn. Sud Quotidien mi ngi ñuy waxit ne Macky Sall ak nguuram, cour de justice bu CEDEAO yàgg na leen a joxi décision, yàgg leen a sant, ñu bañ ne duñ ko def. Recours yi Ousmane Sonko yóbbu ca CEDEAO, Les Échos nee nañu tey jii ci la ci cour bi war a wax, waaye agence judiciaire de l'État bi li mu bëgg mooy ñu reporter audience bi. Vox Populi nañu report googee agence judiciaire de l'État bi bëgg, avocat yi Ousmane Sonko yi nee nañu ñoo ko bañ ba tëdd ca naaj wa, kenn du ko fi reporter. Cour de justice bu CEDEAO ci yi mu war a wax tey yi ci mbiri Ousmane Sonko, journal Bës Bi Le Jour mi ngi ñu koy wax. Nee nañu benn bi mi ngi jëm ci rajo gi ñu ko rajo moom Ousmane Sonko ci liste électorale yi, ñaareel bi jëmit ci tas gi ñu tas partem bii di Pastef. Avocat yi demoon ca Sénat, Commission électorale nationale autonome, doon sàkku ci moom mu wax waa Direction générale des élections ñu jox Ousmane Sonko ay fiches de parrainage am. Journal Bës Bi Le Jour nee nañu Sénat joxe na tontom démb la ko jox avocat yi Ousmane Sonko yi. Candidat yi ci élection présidentielle yi 2024 yi, ñu bari ci ñoom xëy nañu séddoo journal yi tey. Aliou Mamadou Dia, candidat bu PUR ci L'Observateur, Mamadou Lamine Diallo bu mouvement Tekki ci La Sénégal, Thierno Alassane Sall bu République des valeurs ci journal Le Mandat. Ci xët mu njëkku Les Échos, ministre Abdou Karim Fofana, porte-parole gouvernement bi, ma nga fa. Yéenekaay bi bind ne Abdou Karim Fofana corrigé na Boubacar Camara mi jibaloon xalaatub ñu reporter élection présidentielle yi 2024 yi, ndax dafa jàpp ne Sénégal jekkagul. Abdou Karim Fofana nee na reporter élection du fi am. 25 février 2024 élection présidentielle yi dina am ci réew mi ni ko calendrier républicain bi tërale. Boubacar Camara mi jibaloon xalaatub ñu reporter élection yi, Les Échos ne nañu fa ma taxawoon fa la taxaw ba tey. Jàpp na ne ak ni mbir yi tëddee ci réew mi, ay élection yu jaar ci yoon mënu fay am. Ñi am doole ci wutum parrainage, Le Mandat nee nañu mooy waa Gëm Sa Bopp bu Bougane Gueye Dany. Dajale nañu lu toll ci 8300 parrain ba tey ci diggante Notto Diobass, Ndiireen, Aneen, Toubatoul, Thiénaba, Fandène ak Pout. Point Actu mel ne ku naan ñu waa Benno Bokk Yaakaar it ñoo ngi wane seen bopp bu baax a baax ci wutum parrainage yi, ni Souleymane Ndiaye borom S2D dajale na lu ëpp 68 000 parrainage ba jox ko coordonnateur pôle parrainage bu Benno Bokk Yaakaar bi di député Abdoulaye Diagne. Moom Abdoulaye Diagne, Direct News mi ngi ñuy xibaar ne ma nga woon ca week-end bi ci diwaanu Louga, doon fa nangu ay parrainage yu ko fa Modou Diagne Fada doon jox, mu tolloon ci 54 087 parrainage. Yéenekaay bi nañu loole bu fekkee 68 020 parrainage yi ko borom S2D yoonu naataange Souleymane Ndiaye jox, dafay doon 122 107 signature parrainage yu coordonnateur pôle parrainage bu Benno Bokk Yaakaar bi encaissé. Bounama Sall, délégué régional bu Thiès, Point Actu mi ngi ñuy wax ne Mamadou Diagne Sy Mbengue, directeur général bu SNHLM di responsable politique ci diwaanu Tivaouane, jébbal na ko parrainage yu toll ci 7650. 12 migrants di 12 migrants yu jëloon gaal doon bëkk ngir dem Espagne te far mujjee ci fu doy waar, ñoo ngi ci Source A. Ubbil yéenekaay bi. 12 migrants yu dëkk ca Baasul ga ca Fatick ñoo jëloon gaal jële woon ko ca Kafountine, ñoo faatu ci géej gi. Juróom-ñett ci ñoom ca Baasul ga ca Fatick fa la ñu dëkk, ñeent yee ca île bu Jogaan. Ci ñi ci faatu, Source A nee nañu am na ca benn femme bu àndoon ak doomam jël gaal gi ngir bëggoon a fekki jëkkëram Espagne. Bi ñu defee ci géej gi 6 fan, ci la ñu panne carburant, la ñu doon dundee jeex, ñu faatu.
Touba Darou Salam Caro Prestige, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant ak Kenkeyri AAD ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Mbokk yi, ñu yegg seeg yéen léegi ci ponk bu mujj ci xibaar yi di gis-gis. Tey nag li ñuy waxtaanee wàllum denc di épargne ci Sénégal ak kuréel yi ñu ko dénk. Sabab li mooy bés bi ñu jagleel denc ci àdduna bi. Ngir waxtaan la ñu daañu ci ànd ak Yoro Ba, nekk ancien directeur de l'inspection postale et de l'audit ca kër gi di Poste. Monsieur Ba, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, monsieur Diène, di nuyu sama naataango bi Cissé, di nuyu seen auditeurs yi ak postiers yëpp fépp mën ci nekk ci àdduna.
Jërëjëf. Ki ñuy àndal ci waxtaan bi itam di Famara Ibrahima Cissé, moom moo jiite ACSIF, di kuréel gi xeex ñi nga xam te ne ñooy client banques yi ak institution financières yi. Monsieur Cissé, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, di la gërëm, di la sant, di nuyu sama naataango Ba, di ko jaajëfal bu baax.
Jërëjëf Yoro Ba sax la ñuy tàmbalee waxtaan wi. Yoro, tey 31 octobre, bés bi ñu jagleel denc ci àdduna bi, ak jamono ni mu méttee tey jii, est-ce que sénégalais yi ñu ngi denc? Lan mooy xayma yi jëm ci wàllum épargne fii ci réewum Sénégal jamono ji?
Waaw, suñ Diène, épargne nag, xanaa ñu fàttali ko rek ne épargne moom en fait dencukaay xaalis la, investissement la daal, boo xam ne nit ki dafay denc xaalisam pour ëllëg soxla bu mu am, te amul ab saa yu ko neexee mu jël ko. Léegi nag investissement boobu mu def nag, moom ak fi mu ko denc, dafay li muy jur ci loolu lañ koy sédd. Waaw, ci ñoom moom dañ ko fixé ne taux nangam la, donc loolu lañ koy sédd bu defee at par exemple ci denc bi.
Jox ko ay intérêt, mu ñu fay ko jox ay intérêt.
Waaw, ñu tuddee ko intérêt, waaw. Mais nuróowul ak intérêt bi nga xam ne bor la daal. Bor bi nga xam ne dërëm dañ ciy teg dërëm. Wute nañu wuti nag ci mbirum buñ ko doon méngaleeg charia daal. Waaw, léegi.
Parce que bala ngaa denc day fekk nga am lu mat. Temps yi ak jamono ñi mu tëddee jamono ji, est-ce que nit ñi am nañ lu mat bay dëgg denc xaalis?
Waaw, foofu laa doon ñëw nag. Foofu laa doon ñëw. C'est vrai que li wóor bu wóor moo di nit ñi seen réflexe moo di: waaw, man li ma yore doyul, naka laay dencee? Waaw, naam, loolu dëgg la. Mais nag ëllëg dañ koy waajal tamit. Donc am na yoo xam ne événement yoo xam ne day ñëw, faw nga waajal ko. Lu mu metti metti metti, war nga dindi comp tuuti, def teg sa côté. Ah, denc dencandi ba nga xam ne événement boobu bu ñëwee te di nga am loo ko mën a fajee. Waaw, mu ngi moo tax yenn niche yi nit ñi ñu mën ko exploiter, lu mel ni école, donc scolarité bi, nit ki dañ di préparer la scolarité, di préparer la ba sa université et cetera. Loolu forme épargne la bu leen di mën a proposer. Jigéen ñi tam ni ñu organiser woo ay tontine nag, yooyu yëpp. Yooyu yëpp ay forme d'épargne la yoo xam ne mën nañ ko utiliser, xaalis boo xam ne day circuler rek. Donc waaw, am fenn dencukaay.
Est-ce que boobu sax gënul dox jamono ji, natt yeeg yooyu, tontine yi, est-ce que gënul dox sax dem ci banque yi? Parce que boo xoolee nit ñi yooyu sax la ñuy gën a développé léegi, natt yi.
Waaw, loolu moo gën a yomb ndax moo gën a jàppandi, ndax problème bi moo di compte yi, accessibilité bi moo jafeñ. Donc problème communication nag leen nit ñi am. Waaye nag lu mel ni poste par exemple, nga xam ne moom laa gën a miin. Moom daanaka mu ngi fépp ci dëkk bi. Moom en fait mënoon na profité ci situation boobu nga xam ne moom mooy mission d'aménagement du territoire, mën a collecté waale en fait forme épargne yooyu nga xam ne ce sont des épargne organisationnelles daal. Ay niche la yoo xam ne poste moo si gënoon jekk pour mën leen collecté ak ñaax nit ñi, expliquer leen effectivement njariñ bi mu mën a am, lu dul jël rek après jaayaat daal.
Nañ ñëwaat ak yow Yoro Ba, wéyal waxtaan wi laata la ñu ànd ak Famara Ibrahima Cissé. Famara, yéen waa ACSIF, ci seen wàllu liggéey, est-ce que am ngeen ay xaymo ci lu jëm ci wàllum tolluwaayu épargne fii ci Sénégal?
Waaw, épargne bi faible na lool. Taux d'épargne bi national dafa faible trop trop.
Ñaata la toll?
Bon, statistiques yi mu ngi woon pratiquement ci 6 % bu mu koy bu ñu koy
Ci réew mi yëpp yëpp yëpp. 6 % ndaw na di.
Taux d'épargne bi dafa faible. Faible na trop, te loolu li muy gàllankoor dafa bëri. Te li ko waral tamit dafa bëri.
Li njëkk ci li ko waral mooy nit ñi seeni revenu dafa faible. Daanaka seeni payoor wala bokk seeni am-am moo néew. Benn péer néew boo xam ne mënu leen permettre ñoom ñuy denc xaalis.
Moom li ma la wax sànq, doyul sax ba ñuy xalaat a denc.
Doyul ba ñuy xalaat denc. Mais li ko gën a aggravé mooy coût de la vie. Daanaka cherté vie bi. Nga gis ni lépp luy dund dañ ko yokk, location, courant, lépp ñu yokk ko. Donc loolu day wàññi lu ñuy wax pouvoir d'achat consommateur bi. Donc même bu dee day fayeeku lu doy, mais inflation bi, daanaka prix yi nu mu chéré, bu ci génnee dundoom, daanaka dara doot ci desati. Mais beneen bu ñu nemmeeku mooy pratique bancaire yi. Xam nga tey banque mbirum confiance la. Boo fa dugalee sa xaalis di denc, da ngay bëgg at bi bu dee ñu compal la ci jox la, parce que taux de rémunération bi daanaka banque centrale li mu wax kiy denc xaalis, nee na bu at bi dee, bu at bi jeexee, nañ ko jox 3,5 %. Daanaka téeméer bu nekk ñett ak genn wàll dañ ko cee war a compal ci intérêt wala xaalis boo xam ne dañ ko cee war a jox.
Jox ko client bi.
Malheureusement nag, banques yi dañoo respecté wul loolu.
Ah bon, lan moo tax du respecté wuñ ko?
Du ñu joxe 3,5 %, mais li ci gën a bon mooy dañ ciy dagg ay frais et taxes ci compte épargne. Alors que compte épargne bokkul ak compte courant, parce que compte courant boobu mën nañ cee dagg ay agio, ay frais et taxes, mais compte épargne, banque centrale dafa ne bu ci kenn dagg frais.
Kon comme épargne mooy loo xam ne doo ko laal, da nga koy bloqué rek, da nga ko fay bàyyi bloqué.
Da nga ko fay bàyyi, banque ba di ko liggéeyee. Di ko liggéey mas di ci lebal Masamba, di ci lebal Mademba. Mais dem nañ ba nga xam ne sax banque yi dañuy woo ñi nga xam ne dañoo amoon ay compte épargne bàyyi fa seen xaalis pour ñu changer seen compte épargne bu def ko compte courant. Bu ko defee ñoom, au lieu que ñu leen di fay, mais banque bee cee njëriñu, di ci dagg ay agio, di ci dagg ay frais. Loolu nag waxoon nañ ko président de la République pour mu jël ci ay mesures.
Mais banque centrale ñoom, BCEAO ñoom, est-ce que réagir nañu par rapport à li ngay wax ni situation boobu noonu, nuñ ci def ñoom?
Malheureusement réagir uñ ci. Parce que ñun alerté nañ leen, yónnee nañ leen ay réclamation yoo xam ne et nit lañ yoo xam ne dañoo denc ba at bi jeex, ñu war a leen fay 3,5 %. Kenn fayul leen 3,5 %, ba pare continuer di dagg ay frais et taxes, ba ñoom xaalis bañ fa dugaloon mu waroon ful day mujj di wàññeeku. Beneen bi mooy éducation financière. Xam nga éducation financière mooy tàggat askan bi ci mbirum épargne, éducation à l'épargne. Xam nga ñun ci suñu culture amuñu culture épargne. Daanaka dem di denc xaalis ak yooyu ñun xamuñu ko. Mais état ak banque centrale ñoo waroon développer ay politique yoo xam ne day fexe ba usagers yi ak agent économique yi ñuy faral di denc te bañ a di yàq. Parce que tey xaalis boobu ñuy denc noonu dafa am njëriñ ci économie réew mi. Parce que mooy tax ñuy financer entreprise yi, di tax ñuy financer projet jeunes yi ak projet femmes yi. Day tax tamit taux d'intérêt yi wàññeeku. Bu dee li ñuy épargne nañu bu lu bari, banques yi yor liquidité bu doy, donc xaalis bi raaratul. Bu ressource bi raarul rek, taux d'intérêt yi day wàññeeku, day tax nit ñi di jot xaalis bi, entreprise ak yëpp di jot xaalis bi ci ay taux d'intérêt yu yomb. Te entreprise bu jotee xaalis bi ci taux d'intérêt bu yomb, day tax moom mu yokk chiffre d'affaires am, yokk productivité am, yokk ay employés yu muy jël, yokk croissance am. Bu ko defee croissance réew mi tamit da ciy impacté wu ak PIB réew mi, day ngay gis mu gën a yokk. Mais loolu buñ ko deful, mooy chiffre d'affaires entreprise yi day wàññeeku.
Nañ ñëwaat ak yow Famara Ibrahima Sagna, wéyal waxtaan wi. Laata loolu, Yoro Ba, Yoro, dégg nga Famara li mu wax, taux très faible épargne ci réew mi, mais déjà ak jafe-jafe ci am kër yi nga xam te ne ñooy faral di gérer loolu, lu ci mel ni banques yi, waaye itam poste ñu gis ne li fa gën a doy waar jamono ji, ay nit ñoo xam te ne dañ fa amoon ay compte, dañ fa seen xaalis, tey jii jot ci xaalis bi sax tëj na leen ticc ba ñuy yuuxu. Loolu moom lu ko waral ak na ko gisee?
Waaw, loolu moom mbir mu metti la boo xam ne nag situation bi wane na kër googu nag mu ngi nërmelu. Loolu moom am na, mais li ko Famara wax sànq moo di mbiru confiance la moo nekk ci mbirum affaire mbirum xaalis, institution financière yi ak seen client yi. Donc mbirum confiance la. Poste nag bu ñu fàtte ne état moo ko moom. Te état wax puissance bu doy la, puissance la, puissance économique la, donc wax doy. Donc mbir bi warul woon egg ba fii. Waroon nañ toll foo xam ne état bi mooy jël devant bi, Lim si mën a def yëpp mu def ko ba nga xam ne wax dëgg Yàlla duñu tollu situation bi. La situation de bu ñu amatul kóolute rek, maanaam comme ni mu ko waxee ci français, mais nit ñi dañuy commencé jël seen ay dëgës di dem. Donc di wuti feneen. Te client bu xas ba dem, gaw ma ne di nga ko mën a jëlaat. Marketeur yi daal ñoom dinañu wax ne moom am client bu bees moo gën a yomb dabuwaat client boo xam ne daf la dafa jóge ci yow. Ma fàttaliku tamit ne.
Problème bi day poser problème de gestion moo am ba situation bi daal di empiré wu gën a doy waax fa ca poste. Problème de gestion la problème bi.
Waaw, globalement problème de gestion la, mais ma def parenthèse ci affaire taux d'intérêt bi ñu doon wax sànq rek, pour wax ne poste buy collecté épargne, bu ñëwee li muy jot ak li muy delloo, li si des daf koy déposer trésor la ko doon déposer. Trésor moom mooy garder xaalis réew mi. Mais dañu dem ba jamono ñu soppi ko, mu am réforme boo xam ne léegi dañu ne épargne yëpp, caution yeeg ñoom seen, donc léegi caisse de dépôt et de consignation lañ ciy déposé. Mais li trésor doon teg ci mbirum xaalis bi ñu ko doon dénk, 6,6.5 la woon. Mais bu ñu demee ci CDC bi nag, moom dafa waaye def ko ñeent, boo ci génnee taxe mu doon 4.1 ak 25. Donc loolu moo tax nag dafa amoon impact ci li poste daan jot ci comme rémunération wu di mën a rémunérer aussi, disons, client bi. Moom li mu doon li ñu ko doon rémunérer wàññeeku na, donc forcément moo répercuté ko tamit ci déposants yi, donc taux d'intérêt yi wàññeeku. Loolu moom mooy mbirum poste. Mais wax dëgg Yàlla nag, mbirum poste du lenn lu dul problème de malgouvernance. Forme façon multiforme la nag, forme yu bari la ëmb. Nit ñi dañuy wax ne way technologie bi tuuti la. Maanaam du ñuy wax ne kenn bindatul lettre, courrier amatul, mais loolu tuuti la.
Maanaam la poste n'a pas su s'adapter aux mutations, maanaam méngoo ko jamono. Ñu bëri dañ gis ne loolu tamit si problème bi la.
Adapté nañu bu baax a baax a baax. Dafa fekk ne parce que mutation technologique boobu yëpp, secteur yëpp la laal, muy presse beeg, muy poste, muy beneen domaine. Daf leen ñëpp la laal. S'adapté, c'est vrai, mais lu mel ni comme boo jëlee courrier bi, lettre, effectivement dafa toll phase de déclin, dafa jeex. Donc et on a vu venir depuis bi muy wàccee di wàcc di wàcc di wàcc doon. Et puis dañu li may chance nit ñi mooy une révolution technologique du loo xam ne dafay gaaw, du bar, dafay ñëw ndànk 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 di ko seen, mais bu xasee ba ñëw moom day ñëw, kenn mënu ko arrêté. Lettre kenn bindatu ko, waaye loolu ñu si daan am matul lu dul buñ ko xaymaa 20 poñ ci téeméer li poste daan am ci ay revenu.
Kon taxu ko demee noonu quoi, man ko taxu ko demee noonu, du lu indi lu bëri.
Benn fànn la rek ci liggéeyu poste. Donc am na yeneen fànn. C'est vrai que dinañ ko yëg nag. Mais nag loolu nag, yëg boobu nag, da ngay wut loo xam ne moo koy remplacer. Te amoon nañu, am nañu, poste am na ay domaines yoo xam ne mais mën na créer des richesses yoo xam ne dina ëpp fuufu li courrier bi daan indi. Loo xam ne matuloon 2 milliards sax. Donc loolu yomboon na compenser si lu mel ni transfert d'argent yi, si lu mel ni logistique bi, si lu mel ni commerce électronique bi ak service ci à valeur ajoutée ci internet bi. Donc yooyu yëpp yoo xam ne domaine yoo xam ne secteur postal la bokk. Voilà.
Jërëjëf Yoro Ba, jërëjëf Yoro Ba, ñu lay sant di lay gërëm. Mu nekkoon Yoro Ba, ne woon ancien directeur de l'inspection postale et de l'audit ca poste. Daaneel ak Famara Ibrahima Cissé. Famara, ay client poste denc seen xaalis, mais jamono ji am jafe-jafe jot ko ndax situation bi poste di dund. Loolu moom, ni ngeen ci taxawee yéen nga xam te ne yéen ay aar ñii di client yi, ban taxawaay ngeen ci taxaw?
Waaw, situation poste ñun la gën a métti, parce que jamono ji may wax ak yow nii, bëri na ay entreprise yoo xam ne daanu nañ ngir poste, parce que dañoo jël seen alal, seen koppar, dugal ko ci biir poste. Saa yi ñu defee chèque pour seen fournisseur jot, seen fournisseur du mën a jot parce que chèque bi day revenir impayé, ñu facturer seen fournisseur, doo teg leen ñoom ay pénalité. Donc entreprise yooyu fi mu nekk nii, Daanu na daanaka, seeni borom ak ñi fa daan liggéeyee ñoo ngi ci chômage. Xam nga, damay fàttali les C de la finance. Daanaka mbirum koppor dafa am lu ñuy wax capital. Poste tey amatul capital, il faut que ñu wax ko te dañ ko war a recapitaliser. Dafa war a jëlaat, dafa war a amaat crédibilité. Daanaka boo fa dugalee sa xaalis nga wóolu ko, wala tey boo fay liggéeyee mu wóor la dinañ la fay. Mais tey loolu naxasaay na ci biirum poste.
Mais clients yi quand même, les clients ne doivent pas faire les frais quand même de la situation de la poste. Ñoom li ñu seq ak poste mooy denc naan xaalis, soxla naa ko, war naa ko mën a jël, mais loolu sax amatul.
Mais loolu ci doy waar, parce que tey fi mu nekk nii, épargne ba ngay wax noonu, ñi épargne woon seen alal bëgg seen doom yi jàngi, bëri na si ñoo xam ne 2 ans yi passé, 3 at yi romb ni yëpp, seen doom yi mënuñu jàngi te am nañ prescription. Xaalis bi poste ma nga poste toog te mënuñu koo jël. Bëri na si ñoo xam ne tey dañoo waroon tukki wala dem Màkk wala dem Popenguine wala yeggali seeni kër, mënuñu koo yeggali. Fi mu nekk nii, préjudice bu lourd la teg la poste teg ay usagers am. Te loolu nag du dëgg, parce que comme ni nga ko waxee, client bi moom du ci dara. Mal gouvernance bu amee ci ñoom la. Na état bi jël ay responsabilités am, recapitaliser poste, jox nit ñi seeni xaalis, ba pare mu valoriser poste. Parce que tey poste, boo xoolee ci monde bi ak banque postale ak poste ni muy innové, ñun dañoo yaakaaroon ci poste sax pour que mu mën a concurrence yeneen banques yi, pour que taux d'intérêt yi wàññeeku, parce que poste suñu moomeel la te yàgg na fi te moo war a gën a oyof. Mais tey poste, même sa 100 bu fa nekkee, boo demee pour jëli ko, ñu naan la amuñu xaalis. Da ngay gis ni dañuy afficher sax ne kenn du mën a retirer plus de 200 000. Xam nga ne loolu jéggi na dayoo. Ci koo xam ne yow say occupation kër, say dépense kër ëpp na 500 000 wala li ci topp, nga am sa salaire mu nekk fa, nga bëgg ko retirer, waaye ñu naan la tey suba amuñu xaalis. Tey bëri na ay bureau poste yoo xam ne dafa tëj, parce que poste dafa installé woon Sénégal yëpp. Mais malheureusement tey bureau yooyu yëpp boo demee dafa tëj. Poste da ngay gis ka fay liggéeyee day toog daanaka weer yoo xam ne du manipuler sax machine. Mu nekk perte bu mag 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 boo xam ne état du Sénégal mu ngi koy encaissé. Mu nekk préjudice bu métti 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 boo xam ne nit ñi ñu ngi koy dund, parce que tam fayeeku ba weer dee, boutiquier bi di la xaar, sa location di la xaar, sa courant di la xaar, sa ndox di la xaar, ñu coupé la loolu yëpp ba ñu lay génnee sa kër ngir lan? Parce que sa xaalis dafa nekk poste te mënoo ko jot. Ñun ñi di wax ak yow nii, suñu siège, parce que ñun dañoo am compte poste, fa la suñu revenu doon jaar. Mais tey borom kër gi nee nañu génn, parce que chèque buñ ko jox biir poste du jàll. Buñ ko joxee chèque u 200 000 wala 300 000 wala 400 000, buñ demee ñu ne amuñu xaalis, tax te compte ba am na xaalis, ñu rejeté poste, ñu rejeté chèque bi, door ko ay impayé pénalité, ñu nit ñu doon ñooy impayé pénalité. Xam nga loolu teguwul ci yoon. Donc poste mu ngi lor askan bi, mu ngi lor famille. Na état bi jël ay responsabilités, recapitaliser ko, revaloriser ko, créer waat confiance bi ak joxaat poste crédibilité bi war a tax tey mu récupérer waat ay clients.
Jërëjëf Famara Ibrahima Cissé, ñi koy sant di koy gërëm. Moom Famara Ibrahima Cissé jiite ACSIF, association des clients et sociétés des institutions financières. Deltam di gërëmaat bu baax Yero Baax, nekk ancien directeur de l'inspection postale et de l'audit bu poste. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis ne moom tam xibaar yi El Hadji Ndiogou.